Ñun nag ñi ngi dalal sëñ bi, di ko dalal ak jàmm ak ñi mu àndal. Ne wax dëgg, ñun waa Darou Salaam, ñun ñoo ngi fi, amuñu dara, yoruñu dara. Ñun ay jigéen jàmbaar lañ, bëggum xëy, di teel a yeew, di guddee tëdd, yàgg dox ci politique te gisuñ suñu bopp, yàgg cee dox nag te amuñ ci dara, amuñ ci am ay financement, amuñ ci mu xëy, amuñ ci leen. Ñun dañoo bëgg nag ku ñu jàppale, ku ñu finance, defal ay formation yoo xam dañu mën a gis suñu bopp, ba ku fi ñëw bu ñu gisee xam ne ñun ñii ñi ngi yëngu ci dara. Ñun dañoo yàgg a dox, yàgg a tàccu, yàgg a yóbbu ay nit te benn ñaar dërëm amuñ ko ci, amuñ ci lenn nag loo xam mën nañoo taxaw ni la ñu am. Chaise yi ngeen gis dañ ko àbb, yéen dañ ko loué, moomu ci leen, amuñu basan, amuñu dara. Nit ñi nag boo gisee jotaay bi ni mel nii, dañoo yàgg a woote te gisuñu dara. Moo tax koo woo mu ne buñ ma wooyee duñ ma jox dara, du ma gis dara, aw ma ci leen lu ma jàpp. Nit ki nag boo ko wooyee nag, il faut nga am loo ko jox, ndax léegi neen naxuli béy. Ñun nag dañoo dox ci lool. Ñun nag ku ñu jàppale ñu ànd ak yow, ku ñu jàppale nag ñi xam nu ñu def, ku ñu jàppale bañ gis suñu bopp nag, ba nga xam ne ñun gis nañ suñu bopp, ba nga defal ba ñu gis boobaa di nga xam jigéen Darou Salaam ñooy jàmbaar, te ku leen jàppale ñu ànd ak yow, ku leen jàppale nag moom li fi ne rek moo fi ne.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu waa Daaru Salaam nag, nuyu ñëpp nag ñi ma teewal ci bis bi. Du nuyu sëñ Xaasim Mbàkke, suñu sëriñ bu baax bi, balay sa bëri sëñ Mbàkke Maaram, di ziyaare ñëpp. Waaw, maa ngi ñaan nag jour élection ba nañ ñëpp wooteel Macky Sall, ñu jàppale ko. Ñun nag lu ñu bëgg moom financement. Keroog bi nga ñëwee dama la ñun financement lañ bëgg, ku ñu jàppale ñu liggéey. Man dagal naa fi téeméeri yoo xam ni pour financement waa Macky Sall. Keroog ñàkk naa ci sama 50 000, kayit yëpp mu ngi ni ma denc. Keroog ba nga ñëwee dama la ñun dañoo bëgg a liggéey, ku ñu jàppale ñu liggéey, may ñu jox ñu ay financement ñu liggéey, loolu lañ bëgg waa Daaru Salaam. Waaw, jigéen ñu am nañ nag, yow jigéen ñu am jom lañ, man daal loolu lañ bëgg. Waaw, loolu daal lañ bëgg, takku liggéey, ñun daal loolu lañ bëgg.
Soxna yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di jégalu bu baax nag si yéexaay bi. Gis nañ seen taxawaay si soxna Ami Seck mi nga xam ne Yàlla doxoon na keroog ñëw naa fi si guddi fan yee, ñëw seet si ko, ñu waxtaan maak moom. Bañ waxtaanee mooy mu wax ma li nga xam ne waa Daaru Salaam bii nga xam ne suñu penc maam la, ndax tey Yàlla boole ñu si njabootu Sëñ Tuubaa, ñu bokk ci keppaaru Cheikh Amadou Bachir. Kon fii sama cër a ngi fi, ndax sëñ xaas lañ ma tuddee, te am na lu ko Yàlla cëralee fii, mooy ni ko soxna si waxee. Kon nag yéen soxna si, ñu ngi leen di siyaare bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk fii. Li leen xamal ne man xooluma sant gi, Yàlla def na ko ba noppi, wante man ab taalibe laa ni ngeen doonee taalibe sëñ Touba, te ñun amuñu leen lu ëpp fii muy Touba. Wante nag boo gisee ñi ñuy yëngatu, ñu ngeen ñoo gis, ngeen soog ñoo gis première fois boo xam ne ñu ngi fi ñëw, ngeen gis ñu, yéen ñu gis leen, saafanteeg yéen, ndax xam ne ñoo bokk dëkk bi. Loolu dañ koy rafetlu bu baax, ndax ñenn ñi xëy na suñuy soxna lañ, ñenn ñi ñu mën nañ leen a mag si at, ñenn ñi mën nañoo doon mag ñu si at, du dëgg. Kon li si am solo mooy jàpp gi ak taalibe gi, ndax tey ñun li si am solo mooy ni ñuy wëree yenn mbootaay di leen jàppale, te loolu la président Macky Sall daal di ñuy wax, ndax bëri na lu mu fiy def si dëkk bi, ñëpp teg nañ ci seen bët. Boo leen xoolee autoroute Ila Touba mu ngi ko fi def, ñun ñëpp ñoo koy jëriñoo, du question du càgg ne Xaasim Mbàkke rek moo fay jaar. Yéen ñii ñëpp ku jóge fi Touba am rendez-vous Dakar, mën nga teel a àgg Dakar, te loolu bu njëkk amu fi woon. La ma say dolli mooy ay soxna ngeen. Démb rek maa ngi ànd ak médecin bi nekk Matlaboul Fawzeyni, ñu am benn gox buñ dem si daa Jannatul Mahwa. Ante lam ma wax dana ma jigéen ñi si bëri buñ bëggee mucc wala ñu feebar, fu ñuy jubali mooy li ngay njëkk a xalaat, naa woo sama borom kër wala nañ ma wutal oto, fu muy njëkk a dem mooy hôpital. Te Matlaboul Fawzeyni bi gis ngeen président lam fa def si ay milliards, benn bâtiment boo xam ne yokkoon na ko fa laataa muy tabax hôpital bii. Kon defalu ko kenn, ñun la ko defal, yóbbuwu ko Fuuta, yóbbu ko Fatick, yóbbu ko fenn, fii la ko def muy Touba, te yéen a fay dem. La ma see dolli, ba mu xamee ne hôpital boobu dafa doyut si Touba, te Touba dafa doon dëkk bu màgg te day rëy, rawatina sancaan yi, président da see yokk hôpital bu bees bees yoonu Daarul Moxti, hôpital boo xam ne ay centaines milliards la si def, te defalu ko kenn, ñun waa dëkk bi la ko defal. Matériel yam fa def rek, boo fa demee defi visite, daanaka ni la fa nekk si ay xaalis kenn xamu nu toll si ay milliards, te loolu lépp fii la ko def. Te man bu dee bitim réew foofu ngay gis yenn hôpital yi am fa, wante Afrique gii ñu wër muy dëkk yi amuñu ko. Kon noonu rek war naa tax ngeen bàyyi xel président Macky Sall. Financement yi nag wax ngeen ko, ñu ngi soog a xamante ak yéen, wax naa ko soxna si. Kii ñu yaakaar muy Serigne Touba Cheikh Amadou Mountakha, dégg nañ ni li mu wax président Macky Sall keroog ba fi soxna Mimi Touré ñëwee, dana ko neel Mimi ne ko neel président jàpp gi ma ko jàppoon tey la gën a yokk, wante dara wàññeeku si. Ñaareel bi mu ne ko ma dénk sama bopp laa ko dénk muy Serigne Touba. Kon nag ñun kenn lañ yaakaar muy Serigne Touba, muy Cheikh Amadou Mountakha. Sëñ Fallou gis nañ ni meloon ak Senghor, Ablaye Wade gis nañ ni meloon ak sëñ Saliou, gis nañ sëñ Abdoulaye ni meloon ak Abdou Diouf, ne ku wooteelu Abdou Diouf war nga Serigne Touba, te muy sëñ doomu sëñ Touba lañ. Kon nag Yàlla def na sëñ Mountakha gis na fi ko président teg, te li fi président def yaakaar naa ne sëñ Bass Abdou Khadir wax na ko.
Nee na assainissement bi rek dafi président def si ay milliards, benn président mosu kaa def, te mooy porte-parole Sëñ Muntaxa. Lañ say dolli nag mooy dañoo jëm si élection, moom laa soxna si xëy na financement muy DER, muy FONSIP, muy Ndeye Saly Diop Dieng, yooyu yëpp mosuñoo ñëw jox leen financement. Nee naa soxna si mun naa def PLD boo xam ne nañ leen koy joxee yeneen jigéen ñi, te financement yi dañ koy continuer après incha allah rabbi après élection. Ne nañ fi ñëw daal leen gën a jàppale seen mbootaay bi nga xam ne yéen a nekk fii. Man nag du ma wax waxi politicien ni ñuy def di ñëw di dem, man damaa ñëw tàll leen loxo ngir bokk liñ bokk doon ay taalibe nekk doomu dëkk bi, ngir bu élection jotee ngeen wooteel président. Man it balaa may dem danaa xool li nga xam ne mën naa ko, ma yëkkati ko jox leen ko, teg leen ko fii seen loxo, ngeen walbati ko seen biir kees, ngeen mën a jëflante seen biir, di dimbalante seen biir, ndax ay jigéen ngeen ñuy daan seen doole. Wante liñ leen di ñaan daal, boo leen mënee wooteel président comme ni ma ko defoon si yeneen mbootaay yi, ne nañ fi ñëw gën leen a renforcer, jàppale leen seen mbootaay yi nga xam ne yéen a ngi ko sos fii si Daaru Salaam, doon ay jigéen yoo xam ne da ngeen di dimbale seen i borom kër, dimbale seen i doom yi nga xam ne tey yéen a leen war a mën a taxawu si kër gi. Loolu daal ñoo ngi leen koy ñaan yéen jigéen ñi nga xam ne yéen laa fekk si fii Daaru Salaam, di leen sant nag, di leen gërëm, di leen xam daal benn benn mbir la rek moo tax ñu jóg pour dëgg leen a jàppale ngeen wooteel président Macky Sall. Te loolu yomb na boo leen si mënee jàpp, ndax dimanche bi ñu jëm la. Bulletin bee nekk nii, ma wan leen ko, ndax xëy na ñu bëri ñoom xamuñu ko, mooy soxna Mimi Touré, mooy bii nii, bii la soxna Mimi Touré nekk, waaw moo ngi nii bopp fas bi. Bii comme bëri na Touba ñoo xam ne mënuñoo xam ne ñuy wootee, boo demee da nga koy lem ba mu xaj si enveloppe bi, enveloppe bu weex bañ fay teg, boo ko lemee ba mu dugg si biir enveloppe bi, jarul ngay tëj enveloppe bi, da ngay jël enveloppe bi noonu dugg génn si urne yi, daal di ñëw dugal ko si urne yi, jeex na, wante doo tëj enveloppe bi. Bulletin bii la, loolu dañ leen koy ñaan bu fekkee mën na nekk, ndax am nañ si yéen yaakaar bu baax ni ko soxna si waxee. Ne nañ fi ñëw nag jàppale woon laat si financement, loolu moom li may wax la loo xam ne na ma ko defee si yéen jigéen naa ko defal. Soxna si moom it su demee ba jël ay financement yoo xam ne war ngeen ko am niñ koy jàppalee yeneen jigéen ñi, ne nañ si taxaw suñ kéemtulaay kàttan, fexe bañ financé leen comme niñ ko defee yeneen jigéen ñi. Fii ñuy wax ak yéen nag, ginnaaw dañoo am si émission boo xam ne dañ fay dem 20 heures, sëñ bi laa war a àndal. Balaa may dem nanaa leen yëkkati 200 000 jox leen ko, ngeen dugal ko seen kees mun kaa demee. Loolu moom nanaa ko def, tàmbali la. Loolu nag tàmbali la, waaw tàmbali la, dama kaa barkeeloo seen kees gi nga xam ne yéen a ko bokk. Wante lii ñuy wax daal bu amaatee nanaa fi ñëw jàppale leen ni ma koy defaa yeneen jigéen ñi. Waaw loolu moom jaruma ci fen, incha allah rabbi. Merci beaucoup.